Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu taala wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal bu baax a baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Waaye ni lañ koy ñaanalee maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Fall jëmb, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Tey nag yéen mbokk yi nga xamee ne yéen a safoo seetaan seen site internet bii di Rafah TV, ñu ñëwaleen fii ci kër Serigne Cheikh Fall jëmb, moom Cheikh Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di xalifa général kul Baye Fall. Ñu fas yéene fee am ak suñu waxtaanu tey wii nii ci kumte gi nga xamee ne moom la suñ mbokki Baye Fall yi di def ci weer wu nekk. Ñu am kontaante nag ak mbégte di séq ak suñu xarit, suñu sëriñ, suñu jëwriñ mu Seydina Omar. Kon suñu Omar, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la ci laaj bu njëkk bi rek, ngir gàttaayu waxtu wi ak jamono ju xat ji, ngir nga mën ñoo baaxee ci jëmm ji nga xamee ne moo tax ñu teew fi ak lenn ci ab liggéeyam, su ko defee ñu mën a tàmbali ci waxtaan bi. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Thierno Thiam, ñoo ngi lay nuyu di leen siyaare bu baax, yéen waa Rafah TV yëpp, di leen jaajëfal, di rafetlu seenub liggéey. Jaa ngeen jëf, ndax yéen a ngi yokk te ku yokkul da ngaa wàññi. Waaye ci lii ngeen di yëngu mooy lenn ci jaar-jaari sëriñ bi ak njabooti sëriñ bi, ngeen fexe di dem ci barab yi di ko yaatal ak di ko leeral ngir ñi jotewul mën see jot. Yàlla na leen sama borom defal yiw. Jërë ngeen jëf. Waaw, borom kër gi de moom sëriñ Cheikh Fall jëmb, sëñ Modou Moustapha Fall mooy woy juróom, soxna Jëmb Diop mooy woy juróom bu jigéen. Moom nag bokk ci njabootu sëñ Modou Moustapha Fall yi nga xamee ni daanaka léppam sëñ Modou Moustapha Fall la, ndax njaareem la feeñee jamono ci sayir, fa la jàngee alxuraan, fa la tarbiyaam ju jëkk. La ko fa jëlewaat rek mooy jóge fi dem ci jumaa ja, ne ci ndigalu sëñ Fàllu. Bi mu dellusiwaatee it génnu dëkk bi, ne ci diggante woy juróom ak ndigal bi woy juróom jiitoo it mu nekk ci diggante taaw yi baayam. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nag dafa am lu mu waxoon, dane lu rëcc sa baay boo ko daboo ci sa taawu baay jot ci. 1950 la ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ba 81, génnatul fenn, ndigalu sëñ Cheikh Fall Baye góor lay déglu rek. Bi sëñ Cheikh Fall Baye góor jiitoo dem àjjana, mu ànd ak sëñ Modou Aminta diiru 21 at, noonee dong la nekkee nag moom. Dafa wax ne ci ay waxam, fii ak maa ngi gis doomi sëñ Modou Moustapha Fall ju ma mag ku sant Mbàkke du doon sama sëriñ man. Moo ma wax lii de, sëñ Cerno, lépp lu ma la fi wax kàddoom suma nopp. At yi ma am bu doon ci tubaab ma ne permettre ma woon ma mën a jaxasoog sëriñ bi fi mu yegg ci Yàlla, ay atam fi mu yegg it wo mayuma ko woon, waaye dama am tawféex. Yàlla mooy def lépp lu ma namm cib jaam am fu mu la jaarale. Ndax Cerno, ñun sunu waajur yi kenn ku ci doonul murit amut benn, du ci ndey du ci bàyyi, cosaanu wuñu sax Sénégal. Kon nag suñ dee ay ndaw ñëw jote ci sëriñ bi, sëñ bi taf ñu ci boppam, wax ñu ci boppam lu bari ba ñu mën a toog di ko leeral. Lii ngeen may defal nii waxoon na ma ko ca 2000 dinaa toog xalifa Cheikh Ibra, boobaa yaa may jottali sama kàddu. Waaw Cerno, loolu buñ ci doon dugg émission yi émission lay doon. Keroog bi mu toogee xalifa yàggul tuuti, ku ñuy wax Baye Ndiaw Badiane, taalibi sëñ Cheikh Fall Baye góor la, fi mu toll nii sëñ Cheikh Roqee la àndal. Góor gi dafa ñëw keroog sax ci néegu biiram la fekk sëriñ bi. Ma bëgg a jóg, sëñ bi dama déedéet, toogal déglul góor gi li sëñ bi, sëñ Cheikh jëmb mu ne ma toogal déglu kii li muy wax. Ma daal di toog, mu ne ko sëñ bi yow de yaa ko waxoon def nga ko. Maa ngi ne tekk, da nga ñoo fekk ca daaray belel, sëñ Cheikh ndigal wàññi fa daara jaago dugub 30 mètre, mu dagg ko ci digg bi ne bàyyi sëñ Cheikh jëmb lii de yow yaa ko moom, muy fukki jaagi ak juróom, lii sama bàyyi sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue ko moom. Sëñ bi loolu def ko tàngoor, mu daal di dox ne jëmp ne la tuuti, dox lu toll ak nangami jéego, defe naa juróom-ñaari jéego la ma waxoon, daal di fudd. Man Cheikh Fall jëmb de ku Yàlla bind mënu maa tee doon Cheikh Ibra, donte ko ñetti fan lay doon. Daal di wax ne sëñ Cheikh Roqee mii nangam ak nangam ak nangam, loolu duma ko wax. Baye Ndiaw Badiane ni sëñ bi loolu bi nga ko waxee tey ji juróom-ñaari at la, yaa ko wax maa ko fekkee te am na xaj na sëñ bi loolu la bëggoon ma fekkee ko. Beneen bi ci toppaat, damaa xëy si am.
Am doomi sëñ Fallou bu ma dajal ci bunt bi, ci buntu kër gii, dugg ci biir, mu ne ma: "Omar." Ma ne ko: "Fall." Mu ne ma: "Amoo koo dajal?" Ma ne ko: "Ah kay." Mu ne ma: "Doomi sëñ Fallou." Sama wóllëre nag, sama xarit la, mën naa tudd turam waaye du ma ko tudd. Mu ne ma: "Xam nga lu tax mu wóllëranteeg man?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Da doon xool ci kàggu sëñ Fallou yi ba gis fi sëñ Fallou bind Cheikh Jëmb sama doom. Nee na mboolem ñu fa sëñ Fallou bindoon seeni tur tey doon nañ dara." Sëñ Thierno, kii nga may laaj ay mbiram, Cheikhul Murabbi la. Kii nga may laaj ay mbiram, lépp loo xamee ne tey jii luy maye de ci luy maye dara ci yoon wi la, laataa moo toog xalifa Cheikh Ibra Fall jaar na ci sëñ Cheikh Jëmb. Dafa am lu ko daloon, mu daal di fekk sëñ Assane Kaolack, loolu du ma ci jàll. Sëñ Assane na ko: "Seex, Seex la wax, newul sëñ Seex. Seex." Mu ne ko: "Faal." Mu ne ko: "Coono mënta ñàkk." Mu ne ko: "Ah kay Faal." Mu ne ko: "Coono day njëkk mbaa mu mujj, waaye coono mënta ñàkk." Nee na sëñ Assane ma wax loolu gannaaw bi ma jógee ci yooyee noonu, baat boobu la ma wax. Sëñ Cheikh Jëmb bi mu ne bërit la ñàkk yàgg xam fi mu jëm. Man de jund wax na ma ko miraaran ay yoon. Toogaayam biit am na lu ma ci wax loo xam ne ñi moomu ko nettali, waaye li mu wér mooy lépp lu mu dëgmal dana ko daan, te leneen la muy dëgmalit mooy dàq la mu weesu.
Xam nga suñu Omar, damay faral di dégg sa jataay ak sëriñ bi, su mbooloo mi dajee ba muy ñaan, mu am kàddu gu muy faral di wax, te daa mel ni nit ñi dañ koo déggul bu baax a baax a baax a baax. Muy faral di wax ne moom donnu ko, da koo doon. Ma bëgg nga baamtul ko mbokki taalibe yi ndax ñu gën a xam kan mooy sëñ Cheikh Fall Jëmb ak lan lay faja aajo yi.
Sëñ Cheikh Fall Jëmb, boo ko bëggee xam, mooy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall nee na: "Ihee Adam, bu ma demee danaa dellusiwaat, waaye dara du ma topp." Foofu la dinaa dellusiwaat waaye dara du ma topp. Moo toog ci juróom-ñaareelu xalifa Cheikh Ibra, moom lañ tuddee Cheikh Ibra Fall. Danoo ñëw Thiès, góor gu baax gu fekkee jamonoy Cheikh Ibra, ma roof sëñ bi nii ci mbagg mi, ma ngay roof ak sëñ bi ci mbagg mi, ñuy dox ba ci yàgg lu mel ni basang bi daa ta da ko téq, sëñ bi tërëf. Sama xol bi naqari, ma ni man ban matadi laa war a mën a def ba sëñ bi mel ni luy tërëf. Biñ duggee ci biir ba mu toog, góor gi woo ma, ma ñëw, ne ma: "Xam damaa gis ci sab xol ni li sëñ bi def dalaa naqari." Cheikh Ibra Fall mu naa, mu ne ko ci mujjantalam ni lañ ni ngeen roofoo sëñ Cheikh Jëmb mi, noonu lañ ko doon roofoo. Kii mooy mag ma dellusiwaat, mag ma demoon moo dellusiwaat nii. Moom nag moo ma ni: "Amar." Ma ni: "Fall." Mu ne ma: "Wuutiwu ma Cheikh Ibra." Teg loxoom ci dënnam ne ma: "Man la." Loolu nag mën naa cee wax ay yoon, ndax mbir ku ko sosut doo ko yeesal. Bu doon ci tubaab ma ne c'est le rénovateur. Rénovateur mooy ki yeesal. Ndog yi xam nga ne am na fu mu ne woon, mboolem ñu mës a jaar ci seen loxo it ay xalifa Cheikh Ibra Fall lañ la méngoo woon ak jamono jooju def nañ ko. Waaye bi loxo liggéey bi tàbbee ci loxoom ak tey jii, xalifa Cheikh Ibra gi laa wax, sëñ Cheikh Jëmb yóbbu na ko foo xam ne liggéey bi mësu faa dem. Loolu wax dëgg yàlla ci ayam la amee. Ndogu yi xam nga ni am na lam doonoon, bi mu toogee togg benn yoon, ñetteelu yoon wala ko dindi. Kon mbir ku ko sosul doo ko yeesal. La ca toppaat, fii ñu toog nii dañ fee toog keppaaru ngoon gi, ma gi ma xool, ma seetlu mboolem ku fi ñëw wax koy soxla, mu ne demal mu saafaraw. Bis ma ne ko: "Waaw sëriñ bi, damaa gis ni ku fi ñëw diis la soxla nga ne ko demal mu saafaraw." Mu ne: "Omar." Ma ne ko: "Faal." Mu ne ma: "Damaa liggéeyal sama baay ba sama baay gërëm ma, ma téye ko suma loxo." Waaw, moo ma ne woon kat sëñ Cheikh. Ma ne ko: "Faal." Mu ne ko: "Dafa am lu ma la bëggal loo xam ne bis bos jotee àdduna gépp daanu xam ne lii laa la bëggaloon. Ñii ma yàlla booleel ñuy sama li gën a jafe mooy sa ngërëmal doomi bàyyi, te dal na ma. Kenn ku ci nekk làq naa ngërëmam, door yor nag sama yëfi bopp téye ko sama loxo." Keroog bi muy dem ci liggéey jumaay Tuubaa ji, sëñ Modou Moustapha Fall da koo boole 16 nit, moom 17 nit la leen. Mu ne ko: "Sëñ Cheikh." Mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Boo demee bul doon jëwriñu baram. Xam nga jëwriñu baram mooy jiite takk sab der ne defee leen ko nii, ñëw leen boor bi, demee leen boor bee." Mu ne ko: "Déedéet, fu mu gën a mitee na nga fa ne yow te jiite ko te saxoo tur yàlla." Sëñ Cheikh mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Daam lu ma la bëggal loo xam ne boo ci jotee àdduna gépp daanu xam ne lii laa la bëggaloon." Xanaa kon lii mooy li ngeen di wax nii. Bi mu toogee tey jii mosoo dégg ne sëñ Cheikh Jëmb dem na Ndakaar di soññee ay ndogu mbaa muy soññee liggéey sëñ Tuubaa gi. Barki Dembo Njaay fekk ngeen ñu fii héliport bi, gis nga ni mu ko def ak yeneen liggéey yoo xamee ni jaar na fi, yoo xamee ni buñ la waxoon budget ndogu yi, wallaahi asim da nga yéem. Mosoo dégg mukk sëñ bi di ko soññee. Mbir na ku ko moomut doo ko jekkoo nii.
Sëriñ moo ko moom.
Suñu Omar, macha Allah, wax dëgg ndax Yàlla, yéen mbokk yi nga xam ne yéen safoo seetaan seen site internet bi Rafah TV, ñu ñëwoon fii ci kër Serigne Cheikh Fall jëmb, moom Cheikh Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu amal ak suñu mbokku taalibe bi di suñu jëwriñ, di suñu xarit, nekk ci loxob sëriñ bi, di Serigne Omar Doumbouya. Suñu Omar, biñ duggee ci biir kër gi ak ku dugg ci biir kër gi, sa xol day sedd ci ni jamono mel tey ak lii ñuy wax ci jamono. Sëriñ bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak moom, ngeen organiser ko nii ba mbir mi gën a sell nu mel nam daan mel ak fii jamono natt waaye tollu jamono nga xam ne kenn dematul, kenn dikkatut. Kon sëriñ bi, yan mbir la làmboo ba mbir yi demee nii?
Waa, xam nga sëñ Thierno, ku ne xam na ne fi jamono toll yéeme na. Bu dee ci wolof ñu ni mbas, bu dee ci tubaab ñu ne épidémie boo xam ni moo fi ñëw, ñu naan jàngoro bi tudd coronavirus. Wax nañ ne ñu ni tawat bi wàlle la, waaye lay tax muy wàlle, ñu ni bu ko kenn amee, kookee kum laami sol nangam, kum laami sol nangam. Ñun kañ la ñu xam ne dinañ togg ndogu? Bi ñu nekkee ci liggéey bii, terrain Mbàkke bi ñu def kër sëñ Touba tey, sëriñ Bass Abdou Khadre moom la sëriñ bi yónnee ak sëñ Cheikh Lappé ñoom ak ñeneen ña màndal, wax ci sëriñ bi ne ko sëñ bi nee na nga laf liggéey boobu te dem waaji ndogu yi. Gannaaw sëñ Touba moo wax loolu rek, ñun xam nañ dinañ togg ndogu. Waaye nag la tee ñu ne Màkka ren du ñu aj ba tëj Kaaba ga ràpp, mu tee ko am ca grande mosquée, tee ko am ca Masaalikul Jinaan, wàññi mbooloo mi ci yeneen i bareb yëpp. Sëriñ Muntaxa Mbàkke lañ koy sante, ndax ab Baay Faal jëf mooy dundal aw ruwam. Ab Baay Faal tudd Yàlla mooy dundal aw ruwam. Tudd Yàlla mook jëf nag ñooy ànd. Day mel ni jëmm ak takkandeer. Tudd da ngay jëf, tudd Yàlla bi taawu ko, mbaa nga tudd Yàlla, jëf bi taawu ko. Waaye kenn ku ne xam na ni Sëriñ Tubaa wax na ni balaa bu ko Yàlla wàccee cëb réew, lenn rek moo ko mën a fànq, mooy jëf ju baax. Te benn jëf gën a kawe jëf ji amul. Gannaaw si loolu nag, liggéey bi boo gisee nii rek la mën a demee. Cheikh Ibra Fall bi mu jógee fii ci Touba gi, Ndar la ko sëñ Touba woolu, la ko yabal, ndax jiitoo na sëñ Touba Ndar 7 at. Waaw, liggéey fa liggéey bu doy waar ba sëñ Touba fekk ko fa. Cheikh Ibra nekkaat na fa lu yàgg gannaaw bi sëriñ bi demee ci géej gi. Bi mu fa jógee mu ñëw Ndànd. Ndànd fa la Ablaye, sëñ Ablaye Diop yàqim gémbaloo ci moom. Ndànd Kébémer, Ndànd la njëkkee amee ay tool yoo xamee ne toolu bay la. Waaye bu dee Ndar ay toolu dër la fa amoon. Moo ngi ko amee woon barab bu ñuy wax Jaara. Bi ko tubaab bi joxee boobu xajatul ci biir dëkk bi, ak yëngu-yëngu Baay Faal yi, ak yëngu-yëngu Baay Faal yi, ak dem ba yëf yi yaatu yaatuwaay woo xamee ne mu tàmbale comme foofu moo doon barab bi nga xam ne moo doon capitalu Sénégal, ak civilisation ba fa ne, ak Baay Faal yi seeni mel ak ni ñu ilaahiya ak ni ñu safee Yàlla, xajootu ñaa ña fa newoon. Tubaab bi wax ni kat dafa ko bëgg a wutal beneen barab bu gën a yaatu bu foofu. Foofu mooy bokk Jaara. Ne bokk Jaara, mu ne ko doom foofu nu mu tudd? Ñu ne ko bokk Jaara. Mu ne man mi liggéeyal doom yi sax na Jaara ba ñu jox ma suufu Jaara, ah say doom. Bi mu jógee foofu nag ci ay at yooyu, kon bu ma déggee ñuy wax waxu set setal, bu ñu waxee waxi set, Cheikh Ibra moo ko njëkkee Ndar. Cheikh Ibra dana dox ci mbedd Ndar yi, barab bu mu ci gis barab bi dese laab, mook dongo yi ñu ànd la laabal ko, ne def naa ko addi sëñ Bamba. Kon buñ day wax kotol ak masque ak yeneen yu dul moom, loolu ca lañ fekk Baye Fall yi pire laa wax. Baye Fall yi aju ci Cheikh Ibra. Gis nga tey jii mboolem koo fi gis dof la ci sëriñ bi, waaye bu ñu bee sa këram moo raw nit. Dof la ci sa kër sëriñ bi, ndax kër sëriñ bi dofe fii maye dara, waaye bu ñu bee ci barab yi muy liggéeyee da nga xam ne kii tëddut di nelaw. Lu nit ku baax war a xam-xam nan ko, waaye sëriñ bi rek mooy sëriñ bi. Ñun moom ay dongo lañ, ay matériel u sëriñ bi lañ. Matériel nag fu ko borom moom jëmee fa la jëm. Sëriñ bi bi mu jógee Ndar, moom Cheikh Ibra Fall dafa jaar Ndànd. Ablaye, sëñ Ablaye Yaqim te la jébbaloo ci moom. Mu jógee Ndànd ñëw Kébémer, jógee Kébémer nag ñëw Thiès. Thiès bi mu fa nekkee fekk si ab taalibeem bu ñuy wax sëñ Babacar Lo. Waaw, gannaaw bi mu jébaloo moom ci Gànjool, ndax moom bis bi mu jébaloo ci Cheikh Ibra, bis boobu la ko Cheikh Ibra seexal. Ay yëfi boppam dañu wax ne kaang la, fóore la, wàlliw kaamil la woon. Xaj na kay seexul murabbi dafa mënta woon ñàkk ak gis ka la war a maraleeg sa borom. Bis bi mu jébbaloo la ko Cheikh Ibra Fall seexal. Ñooñu wax dëgg Yàlla, waa kër sëñ Babacar Lo maa ngi leen nuyu di leen siyaare, su may wëllëre, su may xarit la mu.
Lool. Kon bi mu ñëwee Thiès 1904, daawul togg ndogu, amagul ndigal togg ndogu. Ay añ la daan togg, daañ ko teg ci train bu ñuy wax régulier. Kullu yow min, bis bu Yàlla sàkk muy ñëw Njaarim fii. Kullu yow min, bis bi Yàlla sàkk ay añ lay togg Thiès, mu ñëw fii fekk ci Njaarim. Boobu am na train bi ñuy wax régulier, bis bu Yàlla sàkk dana ñëw Thiès, dana jóge Thiès ñëw Njaarim. Gannaaw bi nga xamee ne wax nañ ne diggante 1916 muy 12 at la Sëñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra Fall mu ñëw ñibbisi ci moom. Waaw, ñëw dëkk si ci moom. Wax nañ ni boobu moo ngi ko fekk ci toolu Daaru Bayre yi. Biñ ko nee jox ndigalu Sëñ Tuubaa gi, ci àll bi la topp rek tàmbalee dox di dem, mag ñi dab ko ak war waayu mu ànd ak moom ba ñibbi si Njaareem. Bi mu ñibbisee Njaareem, sëñ bi Medina Munawara la ko jëkk dëkkalal. Lan moo ko fa jële? Lii tey jii xew ba tax na lu baree baree bari tënku ci àdduna bi, muy pes dee yi bari. Sëñ Tuubaa woolu ko, jox ko ndigal mu ñëw Màkkatal Mukarrama, muy Màkka looy lay gëm dëkk fa mu wàccee ci saayir 1930. Kon laaj nga loo xamee ne lu ñu war a laaj la ci jamono ji. Laaj nga loo xamee waaye du gan ci Baye Fall, Cheikh Ibra Fall. Waa ju baax fu mu mës a nekk, Yàlla fekk na ko fa ak ay nattoom, mais ban façon nattu la ko fay fekkee? Waaye ñun Yàlla defal nañu tawfiix. Cheikh Ibra moomee nga xamee ne moo newoon Medina Munawara, ñëw Màkkatal Mukarrama, tey moo ne ci biir fii muy sëñ Cheikh jëm. Yàlla defal ñu tawfiix yi. Tawat bii loo ko mën a dégg, Yàlla defal nañu tawfiix, ndax yeneen dëkk ya nga dégg yëpp ay catastrophe moo fa am. Wala yaasu billaahi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla defal nañu sutura. Sutura gi ñu Yàlla defal ci li ñu gëm nag mooy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ndax ñooñee amuñu feneen, moo tax lay xew feneen du xew fii. Jëf ju baax ji ñuy jëf Tuubaa, murid ji di ko jëfal Sëñ Tuubaa, foog am lu ñu Yàlla ruse ci li ñu gëm ñun. Sëñ Tuubaa nag daal di woolu Cheikh Ibrahima Fall. Keroog ne wax nañ ne ànd ak nag Baye Massamba Ndiaye Waxi, Baye Modou Gueye Maaro, sëñ Yaaram Mbay, sëñ Ndiaye Roqee jarbaatam. Bi mu wisee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko: Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay séentu ay gan, te yooyu gan bëgg naa nga toggal leen ay reer, tàllal sa loxo ma ñaanal. Waaw, wax nañ ni bu jógee ci Sëñ Tuubaa, aal gi ak bëgg gi sëriñ bi ak leeru sëriñ bi ak baatinu sëriñ bi ni muy defanteeg moom, day mel ni ku gëlëm. Mag ñi ànd ak moom dar ko ba mu jeexal kër gu mag, jéggi raay gi, bëgg a romb kër tubaab bi ñuy wax Libière. Mu gestu ne mag ñi: aas ku tedd ku lu mu wax? Nee na ku tedd kat nee na day séentu ay gan, te yooyu gan la bëgg nga toggal leen ay reer. Mu ni Sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo. Dafa njëkk wax ne Sëñ Tuubaa kat day junj, waaye ab junjam ku dul man Ibra Faal xamoo ko. Sëñ Tuubaa de ay ndogu la may toggaloo, waaye ku ma jox lu tolloog tànk ma defal la ci defar gu dootul yàqu, boo faatoo daal la tàbbal àjjana. Tànk, benn tànk, wax na ñii neen mooy ñetti fistin, ñii neen mooy juróomi fistin. Benn tànk ci yooyu jamono, nee na ma defal la ci defar gu dootul yàqu, boo faatoo ma tàbbal àjjana. Fukki bool ak ñaar ak super lañ tàmbaloon jamono Cheikh bi rek, ay cere la woon. Tey ji lan la? Tey jii 20 cin lañ fi taal, cin bu ci nekk def na 20 ginaar. La muy àndal lépp nag, wax maa ngi jéggulu sax ci wax gi, ndax bépp jëf ju ñuy jëfal Sëñ Tuubaa duñ ko xayma. Sëñ Tuubaa munu buñ ko doon xayma, munuñu ko xayma. Loo ko defal ci àdduna kenn amul payam, rawatina Baay Faal yi ñun ñi nga xam dañoo. Loolu mooy sababu ndog yi. Wax nañ ni moom ci boppam waxtu wii tembe daana jot, mu xool fi saxaar si ëppee, mu dem taxaw fa, saxaar si dugg ko. Moom Cheikh Ibrahima Fall maami kii toog fu saxaar si dugg ko ba mu ne ehee a doom, ndog yi may toggal Sëñ Bamba, Sëñ Bamba ku umu woon ba mënatoo am dara, bu la saxaar si duggee sa kumute dana dañ. Ku wéradi woon ba ñu ñàkk ci yow yaakaar, ndogu yi may toggal Sëñ Bamba, saxaar si bu la duggee wéradi gi dañ. Kon ñun gëm nañu ñun, billaahi la si laa ilaha illa huwa, ndogu yi ñu toggal Sëñ Tubaa te Yàlla rek tax, amul lu mu àttanu. Te gëm nañu nu fanweeri fan yi bu matee ab coow fii des, waaye doonatul doon épidémie. Gëm nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ne kii toog ci kër gii mooy doonay Cheikh Ibrahima Fall saayiran wa baatinan. Biir nañ nu wax nañ moom moo wax de benn Baay Fall boo xamee incha allahu rabbi du ko dal. Gannaaw bi ñëwee wax ko tawat, Cheikh Ibrahima Fall daa xëy naa doom muslu leen ci seytaane. Mag ñu ne onge billahi mina seytaane rajim, mu naa doom tàggoogu leen ak moom de. Ñu ne ko Fall nu ñuy musloo ci seytaane? Mu ne dem ci gentub seytaane. Ñu ni Fall lan mooy gentub seytaane? Mu ne ndigal. Kon sëriñ bi nee na bépp Baay Faal gu ne ci ndigal da nga koy dégg rek waaye doo ko gis.
Te it kenn ku ne xam ne nit ku nekk tey jii kamu yaakaar jox ko boppam ay mbiram ci kooku lañ koy atte. Sëñ Abdou Sakor Fall, yàlla na Yàlla dolli leeram, nee na doom ñaaw nëbb leen ma seeni ñaawteef, bu demee ci kanamu Yàlla su ma ne gisuma dara, Yàlla ne gisul dara. Sëñ Thierno, boo ma nee laaj.
Ah, suñu maar foofu la ñuy tàbbee ci topp ndigal. Ñu gis ne kii ne ci biir tamit maam Cheikh Ibrahima Fall mat ko sëkk, ni mu toppee woon magam yi fi nekkoon, ba tax na maanaam soxlawul dara ci àdduna, lépp lu ko mas a dikkal ci wàllu xéewal mu jox ko ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ak toppe ni mu amee solo ba tey jii nii loola jural ko lii tey, te wax nga ko ci sa biir wax, kenn mësta dégg ab leetar bu Serigne Cheikh Fall jëmb di bind, mbaa mu génn fenn, mbaa mu tukki fenn ngir ndogo yi. Kon xam nañ ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Kon ban secret moo nekk ci topp?
Waa Thierno, xam nga loolu wax dëgg Yàlla wax ji dana xaw a miti tuuti, ndax man dama am tawféex. Tawféex gi ma am mooy wax naa la sëriñ bi tey jii am na ñetti jotaay ak Cheikh Ibra Fall yoo xam ne fàttewu ko, nettali na ma ko. Waaw, jotaay ju ci nekk la ko maamam wax, wax na ma ko. Kon lépp fi la ko fekk. Soxna Ummi Fall, yàlla na ko Yàlla wéral, mu ne ci biir kër gi muy jëwriñu soxna yépp, maa ngi leen di siyaare. Dafa wax ne keroog bi leen sëñ Modou Moustapha Fall di yoon yóbbu ci soxna maam say way jur sëñ Abo, da ko ne soxna Ummi, mu ne ko Fall, mu ne ko boo leen demee bu leen doon ay doomi seex, doomi seex amul solo, dem leen doon ay taalib, ab taalibe am solo. Sëriñ bii ci biir am na bis boo xamee ni sëñ Modou Moustapha Fall ñëw na fii Paaleen Touba, woolu ko mu ñëw, mu jóge ci liggéey jumaa ji ñëw, mu ne ko sëñ Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ko mbaa jumaay jàmbur jooju doo leen fa nelaw, bu leen liggéey ba sonni nelaw de, ndax nelaw deegu ndaw la, jumaay jàmbur jooju bu leen fa liggéey. Sëñ bi ne ma jumaa ji mu naa munu musuma fee solub dàll, mboolem ñu fi daan liggéey dañ leen daan tuuse ay dàll, waaye jumaay sëñ Bamba gi ñeme ma fi solub dàll. Ma ne ko waaw bàyyi noo daan def? Mu ni béton beeg ciment bi laa daan jógee samay tànk, bu xottee ko ak xar-xar, nee na bu ma yegsee dama koy fuddan fanaanu moom, bu ma xëyee xoosaat ko. Boobu kër sëñ Motlaam gi nekk Daaru Minam, maa ngi Daaru Minam, fa la sëñ bi daan xëy, fa lañ daan fanaan. Bu nu xëyee dox tudd Yàlla dem ba ci buntu jumaa ji. Boobu fekk na kër sëñ Tubaa gi fi mu nekk moo doon këru Alaaji Baara. Mbaar mi fi Alaaji Baara njëkk màggale, sëñ bee ko takkalu, moo ko takkal mbaar ma. Waaw, moo tax diggante mook Alaaji Baara yàgg na. Am na bis woo xam ni dinaa dellu si li ngay laaj. Am na bis boo xam dama lay won sëñ bi ab nangoom laa lay wax. Cheikh Ibra Fall nee na nangu daa moom cëru bañ. Te yoon wi mag la si am na solo, ndax mageel mooy tax a jiitu, mageel mooy tax boo jiitoo mën a yilife, magel mooy tax nga yilif ñëpp. Waaye yoon wi lay tax nga am wilaaya nangu lay doon ak jëf, te ku nangu ñu sëf la bagage, te koo liggéeyal Yàlla fay la. Dafa am bis sëñ bi ne ci liggéey jumaa njaarim gi Tubaa, liggéey jumaay Tubaa ji yàgg ci loolu, ne ci bis sëñ Fàllu woolu ko, ne ko sëñ Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ko foo mujj dégg sa baay? Mu ne ko ah dama ko dégg njaari Tubaa Fall. Mu ne ko demal xëy demal ma fa, wax ko soxla yi mu koy doyee. Sëñ bi mu ne ko tàllal sa loxo ma ñaanal la. Nee na sëñ Fallou ñaanal ko, sëñ bi génn, nee na sama xel ma naan sëñ bi daf maa doxloo am daf maa dugulooto nekk tuuti rek ñu woolu ne ma kaay wuy sëñ Fallou. Nee na ma dellusiwaat, sëñ Fallou ne ma andi say tànk ma ñaanal la ci. Nee na mu ñaanal ma ci samay tànk, ma xam ne sëñ Fallou damaa doxloo. Moo ma wax de, mu génn rek dox fetal dem Touba Fall. Bi mu demee fekk fa Alaaji Baaram sëñ Fallou. Sëñ Fallou bi mu waxee yonent bi ba noppi, sëñ Fallou ne ko balay weñ bi ne keng na nga ñëw. Bi mu waxee yonent bi ba noppi, mu ne ko ñaanal ma, mu ne ko déet, ki la yónni kat doomam dafee fanaan te yor na waruwaay, boo leen xëyee ngeen ànd. Nee na est-ce que du sama ànd boobu, sama yónni googu mooy sëñ moom mooy booleeg Alaaji Baara geeg man, mu toog xalifa sëñ Fallu, man ma toog xalifa sëñ Moudou Moustapha Fall, mu toog xalifa sëñ Touba, man ma toog xalifa Cheikh Ibra. Sëriñ Cheikh jëmb ab nangoom moo ko may lu mam ci àdduna. Yàlla nag kenn ku ne xam na ne kem la nga yëkkati jox ko mu teel la loolu ba noppi ful ko lu ëpp la nga ko jox. Sëñ Cheikh jëmb ab nangoom moo amut ci àdduna, li ko kilifteef jaral moo amut ci àdduna. Sëñ Cheikh jëmb ab nangoom tax na andil nañ ko ay xaru tabaski fii ci kër gi, mu jël xaru tabaski yónnee ko sëñ Modou Aminta, keroog dafa pees ab yàpp. Sëñ Abdourahim mi yëg ko, ca la saxalee sëñ bi di ko jox ay tabaski ba sëñ bi toogee xalifa. Loolu amatul ci réew mi. Sëñ Cheikh jëmb jàpp na yoon fii di dem Njaañ ci ay taalibeem, ànd ak sëñ Mourou Touré, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, sëñ Abdou Ndiaye ak ñooñee. Waxtu wi tembe ay booru 1 heure 2 heures, téléphone bi sonné, boobu téléphone fixe la. Sëñ Modou yónni ndaw wool ko ne ko sëñ Cheikh demal mab sarax njaarim.
Moori ñoom ñu ne ko ah sëñ bi nu ñuy def? Mu ne xanaa damay dem ci yónnenti sëñ bi ba noppi door a dem Njaañ. Mbaam kat dañ koy sëf, bu dee ñu jël moroom ja. Kon moom mësta def sëñ Modou Aminta ab magam. Ñi xam dara xam nañ ni ab jaar-jaaram boo gisee Yàlla fayee ko lii lu mu liggéey la. Sëñ Cheikh ab dundam musu cee noppalu. Moo tax nag nangu naa baaxum ñëpp, waaye kenn laa gëm ci àdduna moom. Ndax kii ma gëm te yaakaar ko jox ko sama bopp, parcours am amul lenn lu ko yoon wi yeddee, amul lenn lu ko yoon wi jamee. Te dégg nga sëñ Moussa Ka naan ku dul sëñ Bamba doo Cheikh bi rek koo lëmbaañe mbootu biiram da nga ci gisu teex. Waaye kii de billaahi la sii ab teex mënuñu koo gis ci moom, ndax lépp loo xamee ne mës naa maye dara ci yoon wi te loolu la mës a ne. Sëñ Thierno, li nga ma woo tey ci waxtaan, dama bëgg ñuy def émission spéciale sëñ Cheikh Jëmb. Waaye nag gis nga li sëñ bi santaane waat fii rek, ñu gën ko fonk, ndax defuñu ko ngir kenn, sëñ Mountakha Mbacké tax ñu koy def.
Déet moom sëñ Omar, dama bëgg nga may ñu tuuti rek, xam naa waxtu bi xat na lool, waaye dañoo gis sëñ Cheikh Jëmb ñi fi toogal Sëñ Tuubaa mu tombe ak ñoom jamono, kenn ku nekk liggéeyal na la jëf joo xam ne wuute naa jëfi démb yi.
Waa xam nga tawféex bi mu am, liggéeyal na Serigne Saliou Mbacké, liggéeyal na Alaaji Baara, liggéeyal na Cheikh Sidi Mokhtar ba ci sëñ bi, Yàlla na ko sama borom bàyyi waat. Gis nga Yàlla daal boo ko dee liggéeyal te liggéey bu mu nang ko, bul xam nu mu lay fayee. Te kenn ku ci nekk jëfal na la jëf joo xam ni ba ilaa ajalin musamman dootul far. Waaye loolu moo ngi koy sant ay rakki boppam, moo ngi koy sant ay doomi boppam, moo ngi koy sant cheikh yi nga xamee ne seen maam ak Cheikh Ibra Fall la woon. Cheikh Ibra Fall nee na yoonu sëñ Bamba bu doon ngor gu tas, man Ibra Fall man la ñuy dellee can gi. Cheikh Ibra Fall Baye Cerno Sàllub gébb daa ñëw ci moom na ko Fall lan mooy Baye Fall, mu ne ko Cerno, mu ne ko Fall, mu ne ko Baye Fall ñett la: sikar tur Yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Wax na ko Baye Mama, Mama mu ne ko Fall, mu ne ko njal benn diine diine, waaye digg nguur la, waaye mu jóge kéefar la, ci kéefar lan toll. Waaye ku ci am sëriñ bu mel nii, am ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha, amatoob lay. Nit ñi nañ góorgóorlu te bàyyi wax ji war a jékki ak di lijjanti. Sëriñ bi mooy sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ku mu xool ba ne la yow la, yow la. Cheikh Ibra ku mu xool ba ne la yow la, yow la. Te ñooñee diir gin fi toog tey jii ci siraatal mustaqim rek lañu woo nit ñi. Nit nag bu waxam baree jëfam day néew. Kenn ku ci nekk ca kaa aju tënkul ci moom rek. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Sëñ Cerno, ku baax nga, ku sell nga, ndax wa maa sayib naa illaa bimaa alim naa, du ma seede lu ma xamut.
Bala ñoo tàggatoo, lan ngay soññ mbokk yi nga xamee ne ñoo ñuy seetaan ci site internet bi Rafah TV te ñu dugg ci koor gi am ci 10 fan tey ñu kumte, te it koor gi des 20 fan, te saa su nekk liggéey sëriñ bi ci koor gi moom day daal di dem rek, te ñi ci bitti war nañoo xam fu liggéey bi toll, ñi ci biir war nañoo xam fu liggéey bi toll, lan nga leen di soññee ñoom Baay Faal yi ci bitti?
Waa xam nga li ma leen di soññee mooy waxoon naa leen ko, dama leen wax ne yëf yi daal fi mu toll nii jiiroo la. Jiiroo nag ku yéex bokkoo, ndax mënoon na Yàlla mënoon naa dogal li xew-xew ba mu la tënk ñeneen tënku nu, waaye ma sëñ Muntaxa may nañu ab porox ndollu gu nu mën a liggéeyee Yàlla, ndax xam na ni Baay Faal yi jëfal sëñ Tuubaa dong mooy dundal seen ruu. Sëñ Muntaxa Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na sama borom guddal fanam, Yàlla na ko sama borom wéral, Yàlla na ko sama borom defal jàmm, mbooleem lu mu naal Yàlla na ko yeggale ci teewu bakkanam, ndax amuñu dul liggéeyal sëñ Tuubaa. Moom mi ñu mën a may porox ndoll gi daal, saa yu ñu xëyee ñoo ngi koy ñaanal ci loolu. Baay Faal yi nga xamee ne nag danoo ne feneen, Baay Faal la ñu wax. Baay Faal jëf mooy dundal ab ruum. Lii nga xamee ni ñoo ngi koy def tey jii, sosuñu ko ci ginnaaw sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Lii bokkul ci ndigal yooyu, Tabaski, koor, lépp sëñ Tuubaa ci boppam moo ko sant Cheikh Ibra. Daa xëy mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal andil may Tabaski, waaye la fekk julliwuñu it bu dara des ci kër ga. Wax naa la léegi koor gi tamit noonu. Kon bépp Baay Faal boo xamee ne yaa ngi ci barab, waxoon naa leen ko fi barki Dembo Njaay, tënk-tënk am na kat ba ñëw mënta am, waaye am na ay ndaw yu gaaw yoo xam ne ku bëgg sa liggéey ñëw dana ñëw, ndax ku feebar da nga faju, boo xëyee da nga jox say waa kër dépense. Te kenn ku ne xam na ne Baay Faal jëf mooy priorité ci moom, daa war a joxe ba noppi, moo xam day réeree sombi, moo xam waaye moo xam sax ñu bañ a reer, ndax ñun jëf ji moo ñuy dundal. Waaye nanu góorgóorlu xam ne yëf yaa ngi dem. Tey mooy 11 fan, ku ñëwul woon fexeel sa liggéey ñëw. Lii de ni ko sëriñ bëggee dañuy demee, nit seen jëf dem, sama borom dana leen defal war a fax naa makaanan alliyan.
Nit seen jëf dem, sama borom dana defal pajub aajo saayir ak baatin. Ku ci sa jëm deful seetaan ñeetaan, ku def dara am dara, ku deful dara doom dara. Sëñ bii ci biir moo ma ne woon jamono ji nee ci liggéey jumaay Tuubaa ji, am na góor gu daan bàkk naan ku def lëf am lëf, ku deful lëf doo am lëf. Ma ne ko sëriñ bi loolu lu muy tekki? Mu ne ma ku def dara am dara, ku deful dara doo am dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf sëñ.
Mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seetaan seen site internet bi Rafah TV, ñu amoon kontaan ak mbégte ñëwoon fii ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, doon fekk suñu jëwriñ ji suñu Omar Dumbuya. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar nag loxol sëriñ bi nga xam ne muy sëriñ Magay Ñang, nga xam ne ñoom ñaar du ñaar, du ñoom ñaar kenn lañ, du ñaar. Moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Di ñaanal bu baax a baax Serigne Moustapha Fall Falilou, di ñaanal bu baax a baax Serigne Fallou moom Serigne Modou Aminte, di ñaanal Cheikh yi Cheikh Ibra yëpp ak taalibe yëpp. Kontaan nañ lool, gërëm nañ ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan yàlla na Yàlla yàggal fi Serigne Cheikh Fall Jëmb mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanale Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen.
Basiru Faal.